Xam ne marché bi li benn étape la rek bu njëkk. Yeneen étape bi, bu ñu Yàlla dimbalee, du yàgg dara, feegi weer wala 2 weer danañu lancé waat beneen étape bi. Bu ko defee liggéey bi di wéy. Ñu xam ne rek na liñ ci jublu lépp pour askanu Mbacké la, te askan wi rek ñoo koy jariñoo. Looloo waral jafe-jafe ak métti yi fi jaar yépp. Ñu ngi mastawu suñu bokk yi nga xamante ni coono yooyu dund nañ ko, muy commerçant yi wante muy usager yi di waa dëkk bi. Ñu ngi ñaan nag ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, suñu borom mi nga xamante ni jeexalul te mooy maye, mu defal ñi ci marché bi ak ñëpp wër ak wér ak tal boo xam lépp lu leen rëccoon rek ci lu weesu rek ñu dabu ko ba am lu ëpp te muurloo ko ci barke Xaadimu Rasul. Liggéey bi it biñ koy prévoir 60 million ak 6 lañ prévoir. Biñ demee ba ci biir liggéey bi, gis nañ ne am na bërëb yu ñu ci war a yokkaatoon, moo tax dem na ba laal 70 million ak 5 yu manqué tuuti. Kon nag ñu xam ne liggéeyu marché bi du benn lii rek, ay étape la. Dañu bëgg a yeesalaat marché bi, moderniser ko ba waa Mbacké lu ñu ñee kenn ci àddina. Ndax gis ngeen li xew Kaolack, gis ngeen li xew ci marché yi, marché yu bari lakk na, am na ay jafe-jafe. Ñun nag war nañoo fexe liggéey noo xamante ni ba suñuy nawle dikkee ci dëkk bi, ñëw ci marché bi nawloo ñu. Kon ñu ngi félicité bu baax suñu bokk yi nekkoon ci marché bi di ci liggéey. Bi nag wax naa commission bi suba nañu commencé joxe numéro yi, commencé installé nit ñi. Bu ko defee toogaay amul, ñu mën a ñëw équiper ko, occuper seeni place. Fi may daaneel nag mooy wàllu sécurité, wax naa ko, wante wàllu entretien. Wàllu entretien bi it maa ngi ñaan kenn ku ci ne place bi ngay jaay nga jàppe ko sa kër, ndax ku ci nekk sa kër yaa ngi koy defar, sa néeg yaa ngi koy defar, te nit it fa nga koy nawloo rek mooy fa nga koy fekk. Kon maa ngi ñaan li nga xamante ni mooy marché bi, kenn ku ci nekk la nga yilif di ko tene fa nga setal ko. Mairie bi it dana am disposition yu bees yu muy jël. Benn mooy àjjuma june dana am équipe type bu ñëw nettoyer marché. Dana am it ay agent de sécurité yuy nekk ci biir marché bi pour que nit ñi kenn ku ci nekk mën a respecter sa place bañ la jox, kenn bañ a néewal kenn, ñëpp tolloo lay chance.